Waaw, moo colonel, lan nga ñu mën a expliquer ci kaawu soldat boobu nga xam ni nee na woon dafa defoon accident ci fële ca Mali? Est-ce que mën nga ñu revenir raatal ci affaire yi, naka la dem?
D'abord damay masawu première classe Cheikh Ndiaye, parce que donc ñu ngi koy masawu di renouveler suñu solidarité ak moom, parce que ci ñun la bokk. Donc boo amee ku bokk ci sa famille dara dal ko, lu munti am dafay métti. Donc moom métti bi mu am la ñu am ñun tamit quoi. Vidéo boobu mi mu def muy circuler, mu indi émotion bu bari ci askan bi. Loolu dafa wane quand même cofeel bi Sénégalais yi am seen armée. Et que loolu bu amee daf leen di jaaxal. Parce que loolu du xam ne loo xam ne dañ koy séntu ci armée sénégalaise. Première classe Cheikh Ndiaye dañ ko désigné woon mu dem Mali pour def mission. Depuis quelques années am nañ contingent bu dem foofu di jàppale waa Mali ak Nations Unies. Cheikh contingent bu daaw bi la nekkoon. Mais maintenant li mu gaañoo ci opération yi, nekkul woon patrouille wala liggéey militaire lu ñu mën a wax. Muy gaañu dafa amoon ay jànk ci benn cérémonie. Diagnostiqué ne kii dafa am tétraplégie. Tétraplégie daal moom mooy koo xam ne dafa paralysé. Parce que bi mu mbëkkee def na ay kii ci moelle épinière bi daal, en tout cas paralysé na ci membre yi. Te paralysie boo xam ne elle est définitive. Kenn mënu koo faj. Fu ñu ko mënti yóbbu kenn mënu ko faj parce que voilà dafa paralysé. Donc médecin yi ko pendant 4 mois. Donc bi ñu ko téye stabiliser ko. Maintenant koo xam ne mëntuñ ko faj, dañu xool nu mu mën a demee këram, ñu accompagner ko. Donc médecin yi génne ko. Loolu fu mu munti ne aussi civil ak militaire ak keneen ci yam, di nga dem ci yenn kër yoo xam ne da nga fay fekk yenn malades yoo xam ne ils sont pris en charge à domicile. Loolu mooy li hôpital def principal. Bi ñu ñëwee donc blessé nañu ñëw ñu ne kii dafa paralysé, loo xam ne du wér. Donc ñu koy fay stabiliser ko. Après au bout de 4 mois ñu jël ko delloo ko famille am. Mais bi ñu ko delloo famille am aussi delloo ko noonu, dañ ko joxale benn lit médicalisé électrique mu yóbbu ko këram. Donc hôpital foofu la yem. Maintenant première chose bi quartier def mooy médicament yëpp yi muy def. Que loolu mutuelle dañu am benn organisation mutuelle. Donc boo amee grand blessé, mutuelle daf koy jël en charge. Maanaam médicament yëpp. Su ne depuis bi mu génnee ba léegi. Donc ça veut dire que depuis médicament yi mu yor yëpp mutuelle moo koy fay. Xanaa lu mutuelle yëgul, lu mutuelle yëgul. Donc loolu lañ njëkk a def. Ensuite bi mu demee këram, avant mu dem këram sax, parce que ñun dañu am li ñuy wax direction de l'action sociale, c'est-à-dire benn service boo xam ne benn colonel moo koy diriger. Kooku obligation la si moom, mënul toog un mois te warul hôpitaux yëpp. Bu dara amee da ngay vérifier. Am na nga def parce que quartier dafa ne loo xam ne dafa am importance ci dëkk bi quoi. Et puis l'armée sénégalaise quand même dafa ne quartier institution am dañ ko respecté. Bu déggee lenn da ngay jël sa micro nga ne waaw lii nu mu demee. Mais faut pas ngay verser dans l'émotionnel après daf wax loo xam ne amul te vérifier loo. Publiquement quoi, comme ni nga def loolu moom maa ngi koy rafetlu.
Moom dafa jàpp ne armée daf ko abandonné.
Non, abandonné ko loolu laay wax. Da dox nañ ko ñaari chaise roulante. Contrairement à li muy wax. Mais am na ñaari chaise roulante. Maa ngi photo yi fii ak vidéo yi, benn mu ngi ci tëdd. Soutien de proximité bi war son chef d'état-major. Parce que armée de l'air la bokk, kooku seeti na ko ak jabaram. Ànd ak soxnaam dem seeti ko hôpital. C'est un général. Vraiment nemmeeku nañ ko. Dimbali nañ ko ci mbirum xaalis. Maanaam daal fàttewuñ ko. Dafa ne position bu métti mu nga am peut-être kenn abandonné wu ko te du malgré lii mu am wax ñi yëpp du tax ñu abandonné ko parce que ci ñun la bokk. Te armée sénégalaise boo xoolee en Afrique ñun structure sociale bi ñu am ñu ko am bariwul. Xam ne yow da ngay dimbali ñeneen, pas ñeneen askan wi. Tey boo dem HMO wala nga dem infirmerie bi nekk Kédougou wala bi ne Ourossogui. Boo xoolee jël ci consultant yi 80% ay civil lañu. Donc yow mënoo def loolu ba pare ku bokk ci yow di liggéey ak yow ba ndogal dal ko nga ne da nga koo abandonné. Donc abandonné wuñ ko te li ma wax ni yëpp mooy firndeel ne ko kenn mus koo abandonné. Nak nañu ak moom équipement yi war jox nañ ko ko, jàppale bi war au plan financier CFM yëpp ñu ngi koy def. Te moom sax wax na ko, nee na jot na ndimbal bi sem nga defoon tabaski bi, waxu ko.
Wax na ko waaw.
Koo fàtte kay doo ko jox ndimbal ci tabaski bi.
Ok, d'accord. Léegi est-ce que mën nañu xaar tey jii armée jël ko évacuer ko génne ko Sénégal yóbbu ko ci dëkk tubaab bi pour ñu jéem ko sauver, essayer xool ba xam dina mën a doxaat wala?
Mais wax nañ leen ne loolu kenn mënu ko faj. Paralysie boo xam ne c'est irréversible. Médicalement mënatul am, dafa parce que bi mu mbëkkee dafa gaañu gaañu boo xam ne dafa paralysé. Capitaine bi koy commandé mu ngi koy nemmeeku parce que deuxième fauteuil boobu sax ci capitaine boobu la jóge.
Waaw, parce que maa ngi ko dégg mu naan am na officier bu ko jëndal fauteuil.
Waaw, officier boobu ci benn camp la bokk et puis officier boobu am na fu mu jóge. Donc moom par rapport li mu wax amul parce que mooy deux fauteuils. Mu ngi deux fauteuils, ñu ngi koy jënd ay garabam. Ndimbal yi jóge ci quartier bi dem ci ñëpp mu ngi dem ci moom. Plus li ko semer di jox yoo xam ne aussi jarul ñu ciy àgg. Comme ni ma waxee rek, nit mun na nekk ci détresse wala peut-être aussi moom muy mbébét leneen. Muy mbébét leneen nag loolu moom beneen kii la. Waaye li nga xam ne yëpp Yelleefam la ak akam quartier dina ko jox. Mais nag aussi faut pas mu fàtte blessure am fu mu jógee. Blessure boo xam ne opération la. Kenn commandé ko, du service commandé. Moom moo xool ba mu neex ko, mu dem def coobare boppam loo xam ne moo ko gaañ. Mais nag li ci ëpp solo mooy que yërmande lañ ak solidarité la ñuy doxal.
Mais est-ce que ONU dugal na ci loxoom?
ONU dugal na ci loxoom parce que évacué na ko. Mais ONU indemnisé wu ko parce que ONU responsable gaañu gaañu boobu. Mais yow nit ndoy, boo jógee sa cawar bopp nga jóg RFM sa liggéeyukaay. Boo demee ba toog yow sa cawar bopp nga jóg dem mbëkk miir bi nga gaañu. Loolu la ñuy wax détachabilité, loo xam ne amul dara lu mu def ak sa liggéey. Mais yow boo yore micro bi par exemple ngay wax, bon, je parle en profane, mu am masse courant nga gaañu. Loolu kii la sa employeur dina la indemniser. Donc moo tax ONU affaire boobu bi mu amee, ONU faj na ko quand même, yóbbu na ko. Mais ONU indemnisé wu ko. Alors que am nañ yeneen militaires yoo xam ne dañu gaañu, mais gaañu boobu ci liggéey bi la. Moom moo xool ba mu neex ko mu dem def. Loo lu kenn mënul faj. Donc boo ko foo ko mënti yóbbu aussi mënuñu ko faj. Te mënuñu ko appareiller. Loolu ñuy wax un malade grabataire. Métti na nag trop, métti na, ndogal la. Ñu koy masawu vraiment Cheikh. Vraiment yéen wuñ kenn loolu. Loo xam ne aussi koo xam ne surtout koo xam ne si ñun la bokk. Donc mu évacuation mënul nekk parce que amul benn njariñ, parce que mënatul wér.